Gis naa ko et puis maa ngi doon gis évolution liggéey bi et tout, mais yeneen yi jot a jàll, ah, sincèrement, pour dire vrai, c'est bon, est-ce que toog naa seetaan ci benn? Mën na am, mais kon fàtte naa ko, ah. Mais en tout cas, li ma mën a wóor moom mooy yu mujj yi moom seetaan naa ko bu baax, ah, yu mujj yi, deuxième saison bi. Moo tax biñ ma waxee pour ma ñëw tamit, bon, y avait boobu man maa ngi woon ci waa nekk ci leneen, mais bon, dama ne bon, il faut que ma dem parce que man tamit yàgg naa xoslu Sénégal di def ay théâtre, xam nga, ba xam nga, ba jaar naa sax école, jaar naa Sorano, xam nga, liggéey ak troupe art dramatique bi et tout. Mais papa tam ma ñëw, voilà, wane sama bopp comme yëpp rek, ah, liggéey liggéey bi aussi, parce que tamit li may def fële tamit, bon, mën naa ko def fii tamit quoi, kaw ñu nangul ma. Te et puis li ci gën a am solo mooy nga ñëw, bu dee mën nga li ñuy naan ndongo neex na baat, takkusaan jot na, jàkk jaa ngi kay nodd. Waaw, ku mën a nodd rek ñëwal nodd. Waaw, bi ma woowee nag mu leer ma ne mën naa nodd, ma ñëw rek daal di góorgóorlu, Yàlla def ni mu def nii rek, waaw.
Mais yow tey, d'habitude su ñuy def casting, déjà ñu jëlee la Dakar wala Guédiawaye wala Parcelles, ñu indi la si benn série, et ça demande des coûts. Beneen dëkk indi la. Kon tey gars yi dañu génnee xaalis pour yow nga ñëw. Est-ce que mun nañ xam, comme d'habitude nga jógee Marseille ne yaa ngi dem Chelsea, kon gars yi dañu recruter benn élément bu baax. Est-ce que mun nañ xam recrutement boobu ñaata la woon quoi?
Bon.
Comme ay joueurs comme ay Messi, ay Cristiano Ronaldo la ñu recruter.
Ci gaam boo xam ne nag, voilà, dona dona la. Léegi boo ko ñemee rek ñu def ko. Yow, ñaata lañ lay fay TFM? Waaw.
Mais xam nga, non, wuy ma, Billy, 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 xam nga instant yi transfert bi laa bëgg xam rek. Man waxuma la ñaata ngay laal par mois. Transfert bi, ça nous a coûté combien?
Xanaa déggoo ma yow? Déggoo ma de.
Transfert.
Dama ne loolu gaaw, transfert yooyu nga wax dama cee gaaw nii, mais xam la doon dag may jox ma jox la.
Mais xam nga nag, xam nga moom moo invité nañ ko, moom waxoon nañu ñaata lay laal, mais xanaa yow tamit Billy di ñu wax ñaata ngay laal.
Mais Momo patron la, te Momo mooy loolu. Momo moom xam nga moom mooy loolu. Momo boo xoolee moom ndeysaan, moom daa kawe, moom beneen bagage la. Man nag ndongo laa, te ndongo li moom yëfu ndongo lay def. Yow damaa bëgg boo ma waxee ma wax la, boo ma waxul du ma.
Non, mais yow man foogoon naa ne tey dama lay poser question rek nga ñëw si affaire bi, copain.
Non, mais xam nga la question boo ma posé ma tontu la. Loolu moom leer na. Tey moom jàppal ne question boo posé ma tontu la. Xëy na kay la ma lay posé moo la dul neex.
Léegi transfert bi au moins amoon nga si benn 1 million transfert bi. En dehors de jënd billet bi aller retour.
Xam nga léegi Comme yow yaa ngi insister, xaaral ma ñamal la tuuti. Mooy lan?
Waaw, ay ay.
Mag, waaw, mag du fecc ci yàlla naa dee am déet.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma baxee rek daraa tax du dëgg. Comme yow nangu woo maa wax nag, man falaa yem ak yow, du dëgg.
Ok.
Mais sant naa, waaw, sant naa parce que du question mooy li may wax rek, du question sax alal xaalis bi wala yeneen ak yeneen, mais nit, bon, ce qui est important mooy dans la vie bu ngay def dara di ko def ak amour, ah, benn mu ngi ci, et deux aussi jox la ci respect, respect surtout, ah, buñ la joxee respect, boo ci gisee sa bopp rek, bon, dara amul fay loolu quoi, parce que respect ak tamit jox cër nit ki li mu moom ci liggéeyam, ñaar yooyu kenn amul fayam quoi, du dëgg. Moo tax yooyu, bon, voilà quoi, leneen la, c'est-à-dire le fait mooy li ma gëm mooy job soog a coob, boo joobee rek di nga coob, waaw, job soog a coob, noonu la demee.
Ok, léegi yow bañ la doon indi, nga xam ne Sénégal, ah, fi bëri na ay acteurs de, est-ce que su ma ñëwee gars yi duñ ma suul, est-ce que su ma ñëwee dinaa feeñ? Yow tiitoo woon ba nga doon ñëw Sénégal pour imposer wu, tiitoo woon?
Yow ba ma jógee Sénégal li ñëwaat Sénégal kay waruma mën a tiit, sincèrement nag, barki alxuraan naa. Bon, ça m'a fait plaisir, ah, bi may yegsi, parce que dama xamoon ne rek, waaw, ci sama yëf lañ ma woo, ah, te nit buñ la woowee ci sa yëf rek da ngay sawar, c'est-à-dire fecckat boo ko tëggalee baara mbay bu mu gën a mën, waa day sawar poojal la lu neex. Noonu la demee. Man c'était man Man juste, man dans ma vie, mooy li may wax rek, man li may def nii, dama jàpp ne man maa gën a ndaw ci ñi ko mën, parce que Sénégal fii ay acteurs yu mag a ngi fi toog seen salle di seetaan, comprendre nga? C'est-à-dire que li ñuy wax rek, don plus travail égal talent. Boo amee don, ngay fexe liggéey pour nga am talent, comprendre nga? Le fait que nag bon, Yàlla may la don, nga def tuuti, nga def nga cukki cukki ndànk, ah, Yàlla dina am lum la dénk. Waaye bu la Yàlla dénkee benn affaire, bon, boo koy wane, je pense que da nga koy wane ak plaisir. Man aw ma woon benn jeune et puis ça m'a fait plaisir ma ñëw, ah waaw, ñu voilà, parce que dama xam ne rek ci li may ñëw, dama fekk gars yi teg ko fenn, man su ma ko yokkul ma ko wàññi, comprendre nga? Et puis dama amoon yéene ñëw ñu ajaat baar bi, mais aw ma woon may ñëw am yéene, aw ma woon.